Ñoom comme mu sell mi day woote loolu tamit, merci Doudou, yow kii ma ko fàttalee.
Waaw.
Waa Rëbës nag, xam nga ñun ñoo yor communication waa Rëbës.
Ñu ne.
Rëbës Island.
Ñu ne.
Ñoo yor seen, waaw, ñoo yor seen, nee nañ ñoom, nee ñoom tamit dëgg-dëgg pare nañu waa Rëbës.
Waaw.
Nee nañu pare nañu pour participer ci diaspora bond bi. Ñoom ñu ngi tudd seen bos, ñoom nañ commencé nañ déjà Rëbës bond. Nee na ñoom ñi ngi dajale seen mburu yeeg yooyu.
Te buñ paree yóbbu ko trésor, man leen trésor.
Nee na ñoom ñi nee na ñoom ba pare xam nga gën a neex, nee na ñoom li ñuy dajale, nee nañu seen café yu nekk foofu, café yi, mburu yi, régie.
Desi café yeeg.
Dagal leen ma lii, ngeen kii ko, ngeen dag ko ne les prisonniers.
Les détenus.
Les détenus politiques, précise politique bi nag. Régie, yéen a ma déggam, les détenus politiques de Rebeuss pour soutenir Ousmane Sonko
et son plan de
et son plan de redressement économique et social vont lancer un Rebeuss bond. Nee nañu seen Rebeuss bond bi, wax dëgg Yàlla, ndax ñoom nee nañ seen xol dafa tooy ba ñu gisee usu ndeysaan dem ba ci diaspora bi nga xam ne ñu ngi jooy, diaspora bi nga xam ne ku ne xam ne Europe ak bitim réew neexatul na mu neexoon démb barki démb.
Italie ci raw.
Italie ci raw, moom fa mu demoon gis naa fa ay xeetu sénégalais yoo xam ne loolu kii ñu ngi yàqal faa ko nag ñu enchaîné benn yoon, ndax nee nañu, jërëjëf Fall, nañu enchaîné, nee nañu waa Italie nga xam ne fi mu ne xam naa ko, waaw, moo tax ma dugal fa, ndax tey nee nañu waa Italie, man xeetu ñama gis ñu participer, am na si ñoo xam ne boo leen xoolee xam ne ñi gëj nañoo xam seen yére, nga xoolee xam ne ñi gëj nañoo ñëw Sénégal, xamuñu lu fa xew ak riiru Ousmane Sonko mi ak bruit Oussou ak dégagement Oussou, ñoo ñëpp dañoo daw pour dañ kumpa Oussou. Gis naa quelques nit yi fa nekkoon noonu, ñu bëri si majeure partie bi dañ kumpa Ousmane Sonko nii en direct. Mooy xam nga dañ ko jël ak olof nga ñëw gis autorité, mais riiru Ousmane Sonko bi ndax Oussou nag gëj ci diaspora ba. Ñu bëri nañ dem pour dañ ko ma xam Sénégalais ñoo bëgg topp kaa. Topp kaa la Sénégalais yi bëgg. Ñu ne nañ dem. Léegi nag ñee nañ ñoom Mooy léegi loolu day ñëw ci sujet ba.
mooy état.
Léegi nag ñoom waa Rëbës, kon man maa yor waa, man maa jeeg bee yor kaddu waa Rëbës. Waaw, te Ousmane Sonko mi ngi nii ci live bi dama seetaan, mi ngi sama live.
Doo fa dugg de.
Dama seetaan.
Nee ko na partagé.
Aussi dimbali ñu nga partagé, damaa soxla ay vues, jeeg bi daa soxla abonné. Dimbali ma Ousmane Sonko, premier ministre bu ñaawul bi.
Ñibbisi na wala?
Nga partagé, ñibbisi na, ñibbisi na.
Na partage ci groupe bi.
Waaw, partagé ñu.
Ci groupe yi.
Ci groupe yi, groupe Pastef yeeg yooyu, ndax damaa soxla kii, fay ko ma sama salaire yi.
Am na groupe yoo Moom mooy admin bi.
Nga dimbali ma. Moom, waaw, moom Mooy activé.
Kan lañ fi génne? Kan la fi génne woon muy kaas?
Ñu fi génne bëri na. Léegi sama Rëbës bond bi laa bëgg Fall ma yàq sama Rëbës bond bi. Léegi nee nañu waa Rëbës, les détenus politiques, je précise, détenus politiques yi nga xam ne Oussou moo leen fa dugal.
Surtout ça.
Ñoom nee nañu ba ñu gisee keroog, ba ñu gisee Oussou samedi, Oussou dëgg-dëgg di wax bay jooy bay xiixat di saraxu dëgg-dëgg diaspora bi, na leen dimbali leen ma seen pepp ak pepet yi ngeen jox ma ko, ngeen jàppale ko Sénégalais ba pare, ba pare état du Sénégal, ba pare ne leen sax ndeysaan dinaa ko teg léegi régi préparé ma loolu. Léegi ñu ni ndeysaan ñeen waa Rëbës, nee nañu Rëbës Island, mais les détenus politiques, ñoom Lat Diop, ñoom Abdou Nguer, ñoom Badara Gadiaga, ñoom kii, ñoom Mansour Faye, ñoom Dan Sarr, ñoom Khadim Ba, tous les détenus politiques ñi nga xam ne Ousmane Sonko moo leen buub sànni leen Rëbës. Nee nañu ko ba ñu seetaanee dëgg-dëgg, ndax nag damay wax tout le temps, ñoom ña nga Rëbës waaye deewunu, lu xew ci réew mi xam nañu ko, ndax comme defuñu dara, dañ tëdd nelaw, dégg nga, seetaan télé lañ fa nekkee, ñoom ñëpp ñu ngi seetaan télé. Nee na ba keroog vraiment dañoo jooy ba dagg. Abdou Nguer nee na moom dafa jooy ba dagg, nee na ba mu gisee ndeysaan Oussou ni mu yére bu weex bu français bi, kenn seetlu ne Abdou Nguer mi nga xam ne fu mu am bët moo seetlu ne Oussou yére bi daa français, yére olof mu sol dafa français, ndax fa la jóge riita mbale na fële nu mu tudd Émirat. Dafa sonn ndeysaan su premier ministre bi ak vol bi nu mu guddee, mu ñëw yére ya français, dégg nga. Nee na Abdou Nguer nee na moom mu ne ma vraiment ma ko jàmm, damaa yërëm Oussou dëgg-dëgg ba ma gisee mu wàcc sonn, gars yi ndiiraan ko Mu dem dugg fële ne di wax ne ba baat bi di lox. Xam nga ku ne seetluwuñu ne Oussou dafa sonn. Ba baat bi di lox, Oussou di wax ba xiixat ne ñi xam ne ñu ngi waaj suxuraat ba ne leen mu bëgg a coppite quelques euros yi nga xam ne ba diaspora dese. Waa Rebeuss nee nañu dañoo jooy ba dagg. Ñoom la Diop nee na, la Diop nee na moom vraiment tout mu fanaan infirmerie ndax yërëm Ousmane Sonko.
Ay bala ñu ko jox.
La Diop nee na dafa yërëm Ousmane Sonko.
Bala ñu ko jox seen
Abdou Nguer nee na dafa jooy. Ñoom Badara Gadiaga nee nañu vraiment dañoo triste. Nee na ñoom sax gaa ay détenus politique la ñu gaa Oussou nangu na seen lépp, seen compte yi nekk fii, Oussou lépp leen nangu. Lat Diop nee na gaa man nañ may jiim ne damaa sàcc 10 milliards. Gaa kee moom kële ndeysaan xale ba Xaadim ba nee na gaa moom dañ kaa jiim ne nangu nañu léppam.
Doon saar. Doon saar ca wet ga moom it.
Doon saa tamit nee na wax dëgg fa yàlla gaa moom dañoo nangu léppam lañ nangu ndax doom Macky Dia ne doom Macky Sall ji, waaye seen xol dafa tooy ndax ay patriote lañu. Léegi nag waa Rebeuss ni kon ñoo ma yónni man mii jeeg bi di seen porte parole yor communication Rebeuss, chef de l'opposition bii toog. Nee nañ ma ñoom groupe bi yëpp, tous les milliardaires, tous les détenus politiques, dégg nga, de Rebeuss, nee nañ ñoom tam dañuy participer ci diaspora bond bi. Ndax ba pare sax lan nee na ma aussi nag mënoon nañoo fàttali, mënoon nañu fàttaliku ndaxte ba mu dem seeti ji waa diaspora mënoon naa ñëw def descente fii su ñun. Dëgg la aussi day wa di Ñëw mën na faa di Oussou.
Man damaa jàdd de.
Ñu présenté plan bi. War na dem Rebeuss de, am na 3600 personnes.
Ousseynou war réew mi, àdduna bi, wax dëgg yàlla pour convaincre Sénégalais yi ñu joxe. Mais ñoom nee nañu kii nee na ma ndeysaan Abdou Nguer nee na ma ñoom leen gën a métti mais pour que Ousmane Sonko faalewu leen, pour que Ousmane Sonko xalaatul ne ñoom 3600 personnes ñoo fa ne. Te ay Sénégalais la ñu, ñoom dañoo war a jox comme ñëpp. Nee nañu vraiment Abdou Nguer nee na ma ko jaam waxal ma lii Ousmane Sonko nee ko ñun deewagunu, nee ko ñun waa Rebeuss doonu suñu ay Sénégalais lañu, ci réew mi lañu bokk.
Dëgg la.
Waaw, ñoom tamit waa Rebeuss, ñoom Abdou Nguer dañoo bëgg ak ñoom Lat Diop, ñoom Farba ba ci Farba fay nekk ci pavillon spécial.
Farba nga ca pavillon.
Farba nee na wax dëgg fa yàlla moom gaa joxe Moom nee na joxe war na fi sax, jot naa joxe 41 milliards pour caution, ñu ne ko pousse fee ak sa 41 milliards.
Mooy bokk la.
Billaay.
Mais nee na moom xolam rafet, moom Farba Ngom nee na wax dëgg fa yàlla bëgg na jàppale réew mi.
Farba sax nee na li mu ci dolli. Nee na tëddoon na ba sonn. Waaye bi mu déggee dajale mi rek daa jóg.
Dafa jóg taxaw, Dafa xewlu jóg.
yëkkati. Xew yëg-yëg rek jug taxaw.
parce que Parce que bëgg Sénégal tax.
Waaw, te xamul lu ko yëkkati.
Kee tamit nee na Moustapha Diop tamit xale xaalis, xale carte gab.
Waaw, moom it ca wet ga.
nee na wax dëgg fa yàlla Moustapha Diop nag mooy porte parole Moustapha Diop, maire de Louga. Xale xaalis régime maa yi li ma wax ne dagg dagg leen mu jàll tout de suite. J'espère que son bi dina baax pour Ousmane Sonko dégg ko. Léegi Moustapha Diop, maire de Louga, moom mooy président des collecteurs, moom mooy nar a collecté ndeysaan li ñu nar a joxe waa Rebeuss. Léegi nag wax dëgg fa yàlla Lat Diop moom mooy kii bi, Lat Diop mooy dem, xam nga Lat Diop tàmm na ay maaja ndax taalibe la.
Këll bi.
Moo yor këll bi, Lat Diop moo yor këll bi. Abdou Nguer ak Badara Gadiaga ñoom ñooy Ñoom ñooy accompagner ak ay wax, ñoom ñooy sar xolle.
ñoo koy accompagner. Ñoo yor Communication bi.
Ñoom ñoo yor communication, Abdou Nguer ak Badara Gadiaga ñoo yor communication bi. Farba Ngom mooy géwél bi nga xam ne mooy xam Ousmane Sonko nee na mooy un griot milliardaire. Farba Ngom nee na fi ñu toll nii comme yoratul dara, ñii képp nañu léppam, nangu nañu léppam. Léegi dafa delluwaat ci ay baaxu maamam. Farba nee na ma pavillon spécial bi kee ma nga fa, kële kii Tahirou Sarr ma nga fa, Maodo Malick Mbaye nga fa.
Maodo Malick Mbaye.
Waaw, léegi Tahirou Sarr nee na moom kii Farba Ngom nee na moo féetewoo collecte ca pavillon spécial.
Xaadim Ba nee na moom lu ñëw mën na koo denc.
Xaadim moom, Xaadim Ba nee na lu ñëw mën na ko denc.
Dan
Kële du gën a gee Dan Sarr nee na moom tamit café Touba yi. Ndax ñoom seen ndax parce que ñoom li ñuy joxe, ñoom nee nañu seen desitu mburu yi la ñuy joxe. Seen desitu mburu yi, ndax usu moom usu nee na xeebul dara. Usoo ko Waaw.
Abdou naan ma 10 dërëm 10 dërëm, ma ne ko yokk leen ko nag.
Mais nañ ko yokk 10 dërëm 10 dërëm ba kii na neeñ tamit kii Lat Diop nee na seen suukar yi. Neen desitu suukar yi nañ ko dajale.
Non, ñoom est-ce que kon dégg nañ Ousmane xaalis la wax de.
Mais loolu mais Rebeuss ñoom loolu ma seen xaalis bi. Ñun sax am nañu benn envoyé spécial fi, mais xam nga yàggu fa kii, xam nga kii.
Xaalis du fa dugg de.
Xaalis du fa dugg.
Waaw, xam naa, mais yéen ñi duggoon génn moom.
Eurobond Rebeuss bi nu ngeen ciy def?
Eurobond Rebeuss, kon yow loo ci dugal yow?
Mooy les
Rebeuss, Rebeuss bond loo ci def?
Waaw.
Rebeuss bond, xoolal, da ngay wax kii régie da ngay koy tiitaree Abdou Nguer, Lat Diop, ñoom laa gën a yàpp ak Farba Ngom lance.
Ñoo ko wax di, ñoom ñoo ko wax.
Ñoo xoolal, lance Rebeuss bond pour soutenir la diaspora bond de Ousmane Sonko. Voilà, mais nag fu ñu terminé ci loola, bala maa dugal yëfu kii, mais ñoom Lat Diop nee nañu vraiment lu leen naqari mooy Oussou nu mu def ba jël avion présidentiel, wax dëgg fa Yàlla, dem rii tambale réew mi yëpp, àddina bi yëpp, mu wër fa. Waroon naa mën a jégital la dem seeti Rebeuss, milliardaires yi nga xam ne moom moo leen fa denc, moo naa dem seeti leen, ne leen wax dëgg fa Yàlla, expliquer leen, ndax nee na ñoom télé lañ koy seetaanee, mais comprendre ñu exactement plan bi nu Waaw, nee na ñoom milliardaires yi nekk fee, ñoom Lat Diop nee nañu ak ñoom Khadim Ba, nee nañu ñoom gis nañ rek ni Ousmane di expliquer, di wax ay affaire u xaalis ak ay xaw ma la.
Plan bi naka la demee, na dem expliquer.